Sama maam bi nga xamante ne moo jur sama maam bi jur sama yaay tamit, mi ngi bokk ci côté kër Alwali Maane Njaay. Donc kon waaw, ñu baax ñëpp, kenn ku nekk am na ku baax koo xamante ne foofu nga bokk.
Wallaay wallaay.
Mais dafay nekk ñoo xamante ne des fois da ngay
Tout le temps Ngor.
Ngor.
Alwali Maane Njaay boobu ndaw.
Waaw, des fois da ngay mooy bi saat bi Samb di woy.
Waaw, bi nekk day ñëw Ngor, sama cousine.
Waaw, très bien, waaw, moom la des fois.
Alwali Bu nga mëgewul.
Ndeysaan.
Waaw, moom la, très bien. Des fois da ngay bëgg a wax mais
Moom rakki rakki Chérif Chahi Aïdara.
Moom la.
Moom Chahi ñu doon rakki Chérif ba Aïdara.
Moom la. Ndeysaan, moom la.
Ñu doon njabootu Cheikh Mohammed Fadel.
Wallaay ndeysaan, moom la.
Amuñu rek Wakaam.
Moom la, moom la, moom la.
Ak si nga nag.
Wakaam.
Des fois damay
Chérif Seex wulu na, Chérif wulu na moo ko seexal.
Des fois Des fois damay bëgg dugg di wax, mais xam nga wax tamit du ñëpp ñoo ko mën.
Ah.
Man moo ne moo wax, su may wax sama voix bi dafay kii, dafay trembler.
Kon de Yàlla dimbali na la.
Souvent du may bëgg di dugg, mais ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax, parce que li ngeen di wax yëpp njariñ la, te aussi lu am solo la.
Alhamdulilah.
Ci sëñ Saali boobu muy wax, man sama taaw comme ça tamit noonu la def, mais nag bi ñu ko yóbboo ci sëñ Saali, moom tamit noonu la def, dafa toog ci kawam mu di ko raay, may ko xaalis bu bari. Après xaalis boobu sax, man sama yaay ñëw bu ñu koy jaay dama doon jooy, parce que bëgguma woon xaalis bi ñu dugal ko fenn.
Bëggoon jenc.
Très bien, mais macha Allah, sama rek sama doom boobu bi muy am 12 ans la ko papaam yóbbu. Instant bi mi ngi Italie. Moment bi mi ngi war a toll ci ay 20 ans. Donc loolu lépp sant Yàlla la, te Yàlla defal nañu ay ngëneel. Samay doom yëpp, wax dëgg Yàlla, wàcc nañ alxuraan, wàcce waat nañ.
Macha Allah.
Ñu ngi jàng, ñu ngi nekk ci français bi di jàng. Donc loolu lépp sant Yàlla la. Tamit am na loo xamante tamit may suñu borom la, te boo bokkee fu baax tamit faaw Yàlla di def ci yow lu baax.
Macha Allah.
Te yéen ñi ma gis fii ñëpp, wax dëgg Yàlla, macha Allah, suñu borom def na ci yéen ay ngëneel ak i tawfeex.
Amiin.
Parce que bu ñu mënee toog fii di leen déglu rek, wax dëgg Yàlla, li ngeen di wax dafa am solo.
Macha Allah.
Te it boo bokkee ci loo xamante ne luy indi njariñ la, te chaque jour nga koy sàkku di koy bëgg di dégg. Soo déggee fu ñu koy waxtaanee, da ngay préféré di toog di koy déglu, parce que mu lay gënal ay nelaw.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que waxtaan bi day romb, mais nelaw yi du romb, parce que nelaw mën nga ko fay.
Dëgg la.
Mais waxtaan bi su la xasee romb rek jeex na. Pour nga tombe waat ci du yomb, parce que chaque jour sax yéen ngi waxtaan, mais chaque jour ak ay thème.
Dëgg la.
Man démb tamit fi laa fanaan ba suba. Live bi di fi la ma fekk.
Sénégal dañoo am lu rëy de. Sénégal
Mi ngi noonu. Man keroog bi ngeen di waxtaane tamit éducation tamit fi la ma fekk. Man damay fanaanee xoole ba set.
Waaye kon de dangaa mel ni man.
Très bien, damay fanaanee xoole ba set, su ma xëyee lijjanti xale yi ñu dem jàngi. Après sama doom bi maam Jaara, comme moom léegi jàngatul, salon lay def. Moom mooy dem marché, bu ñëwee ne ci waañ bi. Après ci laay nelaw tuuti rek, ba jógaat nekkaat ci kër geek yooyu, yaa ma gën xam. Depuis live bi ba léegi kenn nelawatul, mais nag jar na ko, parce que yaay bu nekk yaay la, te kenn ku nekk tamit njaboot nga.
Xam nga démb démb
Te am na yoo xamante ne boo koy gis danga koy sentir.
Dëgg la.
Parce que sa doom rek bu fakkastolo wala xottu butéel jam ko, li ngay ressentir day metti, sàkkantu mag li àdduna amul.
Xoolal démb rek, suñu xol yëpp a jeex. Képp kuy mama démb xale bi gaañu Congo.
Billaahi ndeysaan. Waaw, gis nga, gis nga, gis nga.
Metti na ñëpp, Afrique ñëpp, ñoom seen bopp sax congolais yi dañoo ne si toute l'Afrique en deuil.
Billaay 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 ndeysaan.
Billaay.
Billaay ndeysaan.
Toutes les mamans ont
Sëñ sëñ Assane Salaam moom ngeen di wax, Jurbel gii lañ ko denc. Ñun dañuy dem di koy ziare, jox dëgg Yàlla, dañuy dem ci armée li foofu, dem di koy ziare.
Ziyaara.
Parce que waaw, parce que saa su nekk da ngay bëgg nit ku baax fu mu nekk. Comme Yàlla def na nga nekk ndaw fekke wa ay jamonoom.
Dëgg la.
Souvent ngay dem di koy nemmeeku, di koy ziare, da ci am solo.
Dëgg la, man sama maam bu góor.
Dalay dellu dalay dellu si ci yu bare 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 bare.
Dëgg la.
Loolu tamit dañ koy sante Yàlla bu baax a baax.
Da ngay xool
Di sant Salaam moom tamit, parce que des fois ma dégg muy wax ay wax yu am solo. Nga xam ne kii li muy wax fortaatuwu ko.
Salaam, macha Allah.
Waaw, donc lu nekk la ci moom. Macha Allah, ñu ngi leen di kontaane bu baax yéen ñëpp, ñu ngi leen di jaajëfal, amuñu seen fay.
Dëgg la, dëgg la.
Suñu borom mi am fay, Yàlla ne leen Yàlla fay, Yàlla sama borom bi defal leen ak saxaadatu daara yi.
Amiin yaa rabbi, amiin. Amiin.
Barke si Abdou Khadre Mbacké.
Amiin yaa rabbi.
Maa ngi jóg nii, man mi damay jóg jéem a jox Yàlla lu mu moom ba ci kanam tuuti incha Allah.
Sëriñ Saaliw man jotuma ko xam, mais dégg naa daa xaritu xale yi la, ñoom lay lekkal, moom lay def yëpp, moom xale yi mu yoonoon xaritam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Macha Allah.
Xaar, man mun naa la jox benn anecdote nga xam ne boobu maa ngi soogee jógee Mauritanie. Man sama rakk yëpp Mauritanie la ñu juddoo. Man gaa juddoo ma fa, wax dëgg Yàlla, mais nag fa laa màggee, fa laa xamee lépp. Bi ma ñibbisee Njàmbur, sama maam bi jur sama pap, xam nga dañuy bayee village waa la ñu. Dañ daan jàpp ay surgo di bay. Am benn nawet boo xam ne nawet bi dafa yéex a taw torop torop. Sama maam surgo yi mu jàpp yëpp dem, ndeysaan. Fekk boobu man Sëñ Abdou Khadre dafa sax ci sama xol. Wallaay la azim, dafa sax ci sama xol depuis ma nekk xale ba léegi, dafa sax ci sama xol. Sama maam teg gerte bi, jiw bi di wëndeelu di wëndeelu. Ma ne ko: "Maam, lan la?" Mu ne ma: "Man sama jiw bi sax amul problème, waaye tool Sëñ Abdou Khadre bi nga xam ne dama ko jiwal rek, su ma amoon ku ma ko jiwal rek mu baax." Wallaay la azim, ak sama bakkanu njaboot, jour boobu laa mos a jàpp machine ni may gisee nii. Dama jàpp machine man bay.
Macha Allah.
Wallaay lazim, ak Yàlla bu ma fekkee dara. Dama jàpp machine.
Rawal Rawal.
Dama jàpp machine man te xaw ma woon luy bay ak dara. Dama jàpp machine bayal, jiwal Sëñ Abdou Khadre, bayal sama maam. Nga xam ne toog naa di bayal sama maam 3 ans. Après may man may soog a may, xam nga kenn ku ne xam na ne naar dañuy teel a may. Man 13 ans laa am ñu may ma, 98 laa sëyi. Dañuy teel a maye, dañuy teel a maye, macha Allah.
13 ans.
Mais li may nekk ndaw, wallahi lazim, li ma nekk ndaw nekk ndaw yépp dama daan jàpp machine. Moment bi ko ma gis, su ma la waxee dama daan dem tool, danga naa ma déedéet, te xamoo fu tool yi féetee. Mais après damay reetaan rek. Mais loolu lépp da ngay xam ne Sëñ Abdou Khadre mi nga xamante ne moo taxoon ngay def, moo ko def ci yow.
Da koy dala koy fay, dala koy fay.
Très bien, moo koy def ci yow, parce que des fois da ngay wax ñu ne la: "Non, non, yow nekkoo nitu village waa. Yow ni ngay waxee nekkoo nitu village waa, yow ni nga mel, sa comportement nekkul comportement village waa." Mais da ngay sant Yàlla, xam ne nekkul yow. Li suñ boroom namoon la ci yow, jaarale ko foofu noonu, def ko ci yow.
Dëgg la, dëgg la.
Donc lépp lañ koy sante Yàlla. Maa ngi Sëñ Abdou Khadre, chaque année damay toog fi booli wàcce ay kaamil. Màggal sëñ Fallou, man njaboot sëñ Tuubaa gi ñëpp noonu laay defan.
Macha
Yàlla moo ma moo ma leen moo ma leen bëgg loo.
Macha Allah. Sama dëju papa ñoom ñëpp ñëwoon nañu, Mbàkke Mbàkke yi. Billaay ñëwoon nañu di gërëm.
Très bien, moo ma leen bëgg loo. Ba pare tamit dañu xaw a laal ci kër sëñ Baaram moom Cheikhul Khadim. Moo tax des fois mooy loolu daal.
Ñëwoon nañu wax dëgg Yàlla.
Sama ronga yaa ngi ñëw sax, may jégalu bu baax.
Njabootu Serigne Touba ñëwoon nañu de jaale sama papa Billaay ñëwoon nañu de.
Baale ma ak lu baree bare. Baale ma ak lu baree bare.
Macha Allah.
Yal na Yàlla boole jégal.
Ki ñu mujjee si guddi bi Ki
Macha Allah la amul àq de.
Jërë ngeen jëf.
ñu mujjee recevoir son Ibu, doomu son Ibu yi, def naa la ñu mujjee sax recevoir vraiment.
Kookan la? Kookan la?
Parce que nee nañu sama taxawaay papa tam si côté Touba bi noonu, loolu moo gënoon tax ñu ñëw tamit, ndax sama papa santé kii de poste de santé yi, case de santé yi mu doon def si dëkk dëkkaan yi, tout ça.
Te
Vraiment seen taxawaay sama dëju papa si mois d'août bi vraiment. Même Ëllëg si nag bu ñu rey, xalif bi moo ko yónnee vraiment.
Ak ñoo am wëllëre.
Xalif bee ko yónnee nag bu mag sax, moo ko yónnee suñu kër fu ñu rey pour sama saraxu papa bi si ëllëg si. Sëriñ Muntaxa moo ko yónnee vraiment. Ñu tam ñu tase fa ak waa Laayeen yi si benn, ñoom ñëpp si saal bi, nga xam ne àddina Sénégal ñun ñëpp benn lañ vraiment. Ba dañoo am chance am ay nit yu baax, waaw, ñu sell ñu nekk Sénégal. Moo tax Sénégal moom lu nit jóg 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 pour yàqase ko, doo ci mucc daal, wax dëgg Yàlla. Jàmm rek lañuy dégg.
Dégg waxee sëñ Ablaat ba.
Jàmm rek lañuy dégg.
Diine islam ji, ku ci nar a jéem jara, waxatuma la ak yoonu murit. Wax na ko ci yoonu murit, ci beneen waxtaan wax na ko ci lislaam ji. Bi ku ciy jéem dara, yow yaay teggee ku dal fee.
Dëgg la de.
Waaye damay wax sax sama yenn kilifa yi, man leen Sëriñ Tuubaa du ko ñuy xeexal. Kenn du ko xeexal.
Déedéet.
La nga yëg nag moom, lu la ci sa xol may.
Ah.
Dem ca, ndax yëg-yëg moom du lu nit maîtriser, weesu na. Waaw, ñi koy maîtriser boog dañuy am ndimbalu Yàlla ci ku tooñ murit wala tijaan wala xaadar wala laayeen wala keneen.
Gis nga Ñu Sëriñ Tuubaa taalibe yu mu am fu ñuy jógee fu nekk. Façon taalibe bu nekk Sëriñ Tuubaa am naka.
Waaye damay wax ne
Wallaahi dangay toog nga ne bu ma leen gisee États-Unis ñu génn, américain yi nangul leen ka, nga xam ne Sëriñ Tuubaa
Billahi kenn la, amul moroom.
Kenn la de.
Wallaay ndeysaan, kenn la.
Macha Allah.
Nga damay insister ci benn.
Fii tamit France.
Sëñ Abdou Aziz Baara Mbacke mu sëñ Baara Mbacke moo yoroon sama maam. Bu mu làkkoo sëñ Sidi Moxtaar, bu mu toogee xalifa, moom lañ dénkoon sama maam.
Macha Allah.
Ndeysaan, ba Yàlla def li gën. Boo ñëwee Mbacke, soo ñëwee ci stade bi, soo jëmee penku, naar yi ngay romb foofu yëpp, gàdd googu yëpp suñu famille la.
Ndeysaan.
Benn bopp bi la, wallaay lazim. Keroog bi jo di wax naan xam naa Mbacke affaire, dem naa ba koy bëgg wax naan ko ba xam nga gàdd gi nekk foofu noonu. Sama maam boobu noonu am na ci ñaari doom la ci amoon, mais benn bi ndeysaan dafa teeloon feeñal ay mbiram, parce que boobu dañ ko indi woon village, xale yi doon def bu ñu jàppee ay si ndax rey ko mu koy dekkal, maanaam lu ñu jàpp dañ koy rey ci comme àll bi ñu nekk nii rek da koy dekkal. Xam nga li ñu wax naan wax baaxul, te xam nga rek moment boobu doo comprendre. Après moom dafa teeloon làkku, mais nag sama tonton bi moom, wax dëgg Yàlla, si Abdourahmane Mbacke moom moo ngi fi, macha Allah. Moom tamit mu nekk ku baax, noonu la mel. Boo jàkkaarloog moom rek danga koy bëgg far la force. Donc kon day am suñu borom loo xamante ne da koy def ci ñi nga bokkal, même yow soo leen soree sori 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 sax, loolu day feeñ ci yow. Buñ la gisee dañuy xam ne fu baax nga bokk. Suñu déggee ngay wax tamit aussi dañuy xam ne fu baax nga bokk.
Dëgg la.
Donc kon yéen tamit loolu rek laay, yow yéen ñi nekk fii, yéen loolu rek laay gis ci yéen, wax dëgg fa neex Yàlla, parce que ku ci wax rek nga xam ne kii macha Allah am na leer bu nekk ci moom, te it am na ngëm-ngëm boo xamante ne loolu lay waxee te loolu moo nekk ci xolam.
Macha Allah. Ci ba mu des man.
Parce que wax tamit, wax dëgg Yàlla, su génnee ci xol rek, wallaay lazim, su duggee ci xol nga xam ne li wax ju dëgg la, ju set, ju sell, ju yenu maanaa.
Dëgg la.
Donc kon macha Allah, wax dëgg Yàlla, panel bi moom, comme ni ko Salaam di waxee rek, kenn xamu fa kenn, ñëpp dañ fee bokk dajee. Man am naa yaakaar ne man ak Salaam sorewuñ mama buñ fi ñëwee, parce que man bi affaire Aziz bi di doog a am, dama doxoon ba tase ak panelu juge ki ñuy wax juge, foofu laa daan déglu affaire yi. Bi ma demee ba Affaire, waaw, très bien.
Même man mi.
Bi ma demee ba affaire yëpp arrêté nag, may dox ci TikTok bi di wëndeelu ba yem ci panelu ambassadeur bi, fekk fii tudda ci gio muy wax, ma déglu dégluwaat. Après ci laa toog, sama doom yi dañuy ñëw, sëñ Fall wala sëñ Cheikh dañuy ñëw: "Waaye yaa yow, TikTok bi nga nekk ci ñii, xamoo li ñuy wax?" Ma ne ko: "Xawma lu ñuy wax de." Maam Dia danaa ma waa doo dugg. Ma ne ko: "Non, man mënuma wax, parce que sama baat damay bëgg wax mais mënuma wax, su may wax damay lox. Donc man du ma nit public, mais naa toog rek di ruube di déglu." Mais ma déglu nag, wax dëgg Yàlla, affaire yi am solo yu am njëriñ di ci génnee. Même soo xamul sax danga ciy jàngee lu bare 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 bare. Wax dëgg Yàlla, ma doon loo xamante ne lu am solo la. Di ñaan rek ñi nga xamante ne suñ borom bi daf leen yóbbu, sama borom bi yokk seeni leer te xaare leen àjjana firdawsi gën a kawe.
Amiin.
Boo ñaanal mboole way dawlu yépp rek, sama borom ji jéggal leen seen mboole mi bàkkaar yi àdduna ak yi àllaaxira, seen mboole
Amiin yaa rabbi.
Amiin.
rëcc rëcc yépp rek.
Amiin.
Ñu rëcc lépp luñ doon def ci àdduna ci loo xamante ne ay ñaawteef la, sama borom bi dafa leen koy ngëneel ci barsàq.
Amiin.
Ñaanal way dawlu yépp, ku ma xam ak ku ma xamul yépp, maa leen koy ñaanal.
Mboolem
Barke Cheikh Abdou Khadir Mbacké.
Amin, amin, amin yaa rabbi. Macha Allah, rafet na de, rafet na lool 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 lool. Waaw, murit nag moom fu mu waxee rek ñu xam ne murit la. Loolu la sëñ bi wax de. Murit bu wax ñu koy yedd moom, kooku nañ ko xoolaat. Waaw, dëgg du romb nopp.
Déedéet.
Dëgg du romb nopp. Yi nga bi ma njëkk a yëg njaa salaam mat na ma ci seede, ndax wax naa ko ko fii li fi daje ci ngëneel leeru Yàlla kenn xamul nu mu toll. Looloo ko téye ba léegi. Lu ne fexe nañ ko zahiran wa batinan, jarul détail nag, ndax loolu moom Yàlla nga koy lijjantil boppam. Moom moo mën a sàmm. Sëriñ Tuubaa day ba muy bind Matlabul Fawzeyni, ba mu cay ñaan day ña ko doon jàng boobu day ca kër sëñ Saaliw ba. Sëñ Saaliw wax na ne fii la ko bindee, sëñ Abdou Samad la ko doon nettali, waaye lépp la ma fa ñaan. Ma dégg sam benn kilifa bu baax a baax a baax muy expliquer Fawzeyni benn passage.
Di wax ne ni Yàlla mënee sàmm, ma jublu ci ni ñu sàmmee fii, fii kenn du fi ci dara. Yàlla moo jël teel boppam. Lu fa dugg mu bàyyi la nga daw tuuti ba am yaakaar, mu seppi la teg ne, wala mu génne la feneen nga jëfur wax. Ku toog sa kër sax di wax naka sadul noonu, déglu laay bi wax naka sadul noonu, Yàlla dana fexe mu génne la feneen nga wax fa loo xamante ni si yow lay dugal.
Wallaahi.
Wàññeegum naa ci ñaar ba ñett, seen yoon nekk ci ñu génn di wax ba dugal seen bopp, wala boog ci même secteur lañ, secteur que Aziz la ñuy yëngatu, mën nañu xamante, mais dañuy génn di wax te bu ñu toogoon noppi day ci la ñuy am jàmm, la ñuy ëpp jàmm. Ma delloo ci sëñ Saliou ak sëñ Tuubaa ak Matlabul Fawzeyni, amoon na ci ay bayit yoo xam ne sëriñ bi day dénk moom boppam, njabootam, kii nu mu tuddati waay, yoonam, yoonu murit, maanaam bay maanaam damay bañ a jum ci firi ga te Fawzeyni. Sama benn kilifa doon ma ko firil. Allo, yéen may dégg? Waa baax na. Allo.
Tëj micro yi baax.
Ah, d'accord.
Micro yi ngir Yàlla ngeen ko ñaan.
Léegi Dafay ñaan ca Matlabul Fawzeyni laata muy dem géej, bu ma juumul ca la ko bind.
Ah, d'accord.
Sëriñ Touba bi muy dem géej de, sëñ Abdou Khadre bi mu koy dénk moom boppam, dem na géej, dem na, yóbbu nañ ko Gabon, mu koy nettali benn shérif, benn naar, naan ko dama jaayanteeg Yàlla, lu ma tubaab yi wax ma def ko. Moo tax diggante bi ginnaaw tisbaar lañ ko woo ñëw ne ko dugal ci cin bu fees dell ak ndox, ñu roof koy matt yoo xam ni moom jalambaan bu dul jeex, muy tàkk di tàkk di tàkk di tàkk, baax a baax ba ndox may bax, ñu ne ko dugal ci biir, mu dugg ca biir, ñu bàyyi ko fa ba tàkkusaan di nar a jege si. Loolu nag murid yi xam ne moo waxal na ko boppam. Waxuma la sax waxtu julli yi, dañuy balaa accès dañ ko yëgal. Bi tàkkusaan di waaj a jub si, mu ñaan Yàlla ca ndox bay bax, mu ne ah, luñ ma wax danaa ko def de, waaye waxtu julli moom du ñoom ñaanoon naa la bu mu dox sama digganteeg yow. Même moment bi Yàlla def benn tubaab ñëw di xool ndax sëriñ bi dee na, mu nettali lu xorom, mu ni ñukket baag kulbeet baag ñukket bi ñaar ñoo bokk ànd. Mu koy nettali naar bi, naar bi di ree. Kii sàmm ka mu dénkoon boppam ca Matlabul Fawzeyni moo mën a sàmm, muy Yàlla kii sàmm fii. Sëñ Abdou Khadre bi soxna Sooda doon tudd léegi, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, mbaax ci moom la yem. Ba ko waaja yenewee ànd ak moom jubal ca teen ba bëgg ko faa dugal, sëñ Abdou Khadre matul 40 kilos te amul mbéy, ponk lu mag jëm ñëw yenn ko la tax moom loola antewul. Kii sàmm moo mën a sàmm ka mu dénkoon Matlabul Fawzeyni, wax ko, dénk ko njabootam boppam, dénk ko njabootam, kooko mën a sàmm.
Sama maam nettali na ma loolu.
Waaw, kooko mën a sàmm, te sëñ bi da ko waxoon si Matlabul Fawzeyni. Waaye beneen bu gën a garaaw, taalibeem yeeg yoonam bi ak Touba. Dama ne Sëriñ Touba du yonent, xaw ma lu mu doon foofu, du ma ca sori. Wala xaada siran xaab an xayri xel mu yëpp ca nuuru daare ni la ko wax. Waaw, moom sirrom ku dul Yàlla mi ko sàkk ak yonent bi xam ko. Waaw, moom ma nga ca la mu doon, waaye du yonent, doo ko classifié. Seydina Moussa yonent la, jël na bani Israël dénk ko frère am, yonent laa wax de, jël xeetam dénk ko frère am, frère am yonent la ni moom Haaruna, frère am yonent la ni moom. Ndax Haaruna sax au début nekkul woon yonent, Seydina Moussa la làmmiñ bi taxoon Yàlla bi mu ko feeñoo yebal ko ci ay ñoñam, mu amoon fa ay jafe-jafe yi taxoon mu daw. Mu ne ko dimbale ma, comme sama làmmiñ dafa tax bu ma demee il faut que ma laayante. Bu ñu demee mu ànd ak man ñu joxe message bi, mooy Haaruna frère am, muy xulooy gaay yi rek. Serigne Touba laa yaakaar sama àjjana ngeen koy weddi, waaye dugal nit àjjana ak def nit yonent ban moo gën a jafe? Ci xuloo gaay yi. Bu ma delloo ci yonent Yàlla Moussa, 40 jours mu dem xalwatu ci Moo Sinaay, rendez-vous ak Yàlla 40 jours kase kase. Bi mu wàññeekoo ci 40 jours yooyu rek, bi mu wàññeekoo ñuy jaamu nag, fàtte Yàlla di jaamu nag. Serigne Touba dem géej sama neexa ci jin, ñu ne 8 ans yu manqué, am na ñu ne 7 ans 7 mois 7 semaines 7 jours, 7770, loolu bagage 77, loolu beneen bagage la. Ñëw yoonu murid gën a yokk, ndax loolu la signé woon ak yonent bi rabbi asabal himma, pas-pas yi, yitte yu kawe yi, yaral nit ñi ci yitte yu kawe, bul yem ci jàngale bi kase. Yoonu murid gën a yokku, kaamilu sëñ Modou Moustapha ak bu sëñ Fallou Géej la ko fekk, taalibe yi gën a yokk seen pas-pas ak seen yitte gën a kawe, dara manqué wul. Te dem na 8 ans yu manqué, yonent dem 40 jours ñëw xeetam di jaamu xërëm nag, moom mu dem 8 ans yu manqué ñibbisi, dara yëngatuwul, lépp yokk, murid yi gën a dof gën a sakk. Ca mat la bul faw sëñ la ko ñaanoon te néegu sëñ Saliou bi, kii sàmm ki mu dénkoon boppam, njabootam ak yoonam ak Tuuba ba maskani abat, moo mën a sàmm te kooko tee fii. Man loolu man lu ma gëm la, sama man la engagé nag, sama ngëm-ngëm personnel la, lu ma dugg ci détail. Daje naa fekk nit ku baax ku nekk, daje naa fi sax ak mbokk, fii laa ko xamee ci groupe bi. Bu doon mbiri seytaane.
Doguma la, li nga wax moom laa lay dëggal. Gis nga sëñ bi dane lu Seydina Muhammad ñaan Medina Munawar rek ñaan na ko Sénégal, incha Allah rabbi léppay feeñ.
Bu dul woon dëgg, kon lii duñu àgg fii de. Billaahi duñu toog fii di wax ba heure bi. Jóg nañ fi dem julli pare ci suñuy askar, leneen la ginnaaw tàkkusaan la diggante timis ak gee, te teewul ba léegi ñu ngi fi waat fii di waxtaan, di yokkante te Yàlla tax ak bëgg lu baax. Ñu bëgg a wax ne fii daal mbiri neen la. Nga sëñ Tuubaa wax na ne moytu leen majalisi shaqaawa, jotaay yu texee di internet bii ca la, waaye du jotaay bi. Waaw, inda zikri saalihiina tanzilu raxma, fépp fu ñuy waxee lu baax ak ci mbiri Yàlla, Yàlla du noppi di fa wàcc ay waamey xéewali xéewal ci ba bañuy noppi. Te jàpp naa ne du man moom kenn ci soxna yu baax yi la, bu dee kenn kenn bu ko ci rusee, jàpp naa ne ak seede yi jóge ci xol, am na sax ñu ci tuur xéewal ci suuf di ko nëbb. Bu dul woon dëgg, waaye ñu waxante dëgg, waay Yàlla nañu Yàlla musal te lafal ñu cat.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla ñu Yàlla aaral groupe bi, aaral jotaay bi. Nga damay wax démb dugg naa ci benn groupe, wax ba daaneel ñu saaga ma, ma dem ajouté ko, ma saaga, def ko xarit, ne ko jéggal naa la, ne ko mon frère, ñu daje ci kaw yéeg tooñ ko mbala ko taluma ca wax ja fan la ma taq. Te après ci suuf laaj bi ma waxatee ba daaneel moo ma laaj sama numéro, ma ne ko man ko nu ma dee, ma ne ko matu ko, ndax bi ñu laata ñuy génn ci groupe ba ñoom ndekete xamuñu woon ne booy jàpp, boo yéenee njàpp julliwul waxtu farata, ñu bari xamuñu ko, te looloy basique. Boo yéenee fas yéenee jàpp, loxo gémmiñ bakkan kanam, booy ñëw ci kanam nga yéene njàpp, ndax faratay njàpp ci kanam lay tàmbale.
Jàpp dafa am farata, am sunna. Boo ñëwee ba ci kanam nga boo yéene jàpp, mën nga naafila, mën nga wérd, mën nga ci jàng Alxuraan, tee ci lépp lu sell, waaye mënoo cee julli farata. Loolu ñu bari xamuñu ko woon. Te boo da ngay fas yéene jàpp farata. Farata googu noonu, baat boobu noonu mooy différence bi, ñu bari xamuñu ko. Te ci groupe ay kilifa laa toog di ci waxtaan, ay mag na ci ko am 50 nangam, mu ne ma man de làq naa lu ëpp 50 at taxaw ma woon loolu. Mu ne ma man 50 at jaamu Yàlla. Ma ne ko waaye wakkirloo Yàlla, Yàlla lépp xaj na ci. Fexe ba fu nekk rek ci waxtaan bi kenn jëlee ci dara. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, te Yàlla bu ñu Yàlla soppi, Yàlla na def lii di sax. Waaw, di sax di wéy ba ñu ci dimbale ay nit, di ci dimbale suñu bopp, mu doon wéeruwaay képp ku jaaxle ku ci nekk nag. Yaa salaam, yaa ngi may bàyyi xel. Waaye xam nga da nga wax benn wax ne man maa ngi doog a xam li ma fitee. Ku ci nekk ku tàmmul dugg live wala ku tàmmul yéeg di wax, boo ñëwee ci live bii rek am na lu la fi indi. Fii ak dajewoo moom sa xel du dal, doo ci génn. Donte dañ fi woo di fi wax ay pin pin parara lu kenn xamul, ku ci nekk la la fi indi moom da nga dox ba dajeeg moom. Man sama yaqin la, te ku ci nekk nag yaay ñëwaat fii ci groupe bi bind ko seede ko. Waaw, li ci des nag moom bàyyi naa ko ak Yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa Seydi Birahim, Yàlla na mottali lépp lépp lépp. Waaw, maa ngi leen di ziaraat bu baax a baax, di jégalu ci wax yi nag, damaa bëri wax lool, bu leen ma teeleen teeleen ma.
Amin. Ah déedéet, yow kay macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Est-ce que mën nga ñu waxal dañuy boo jàppee da ngay wax fas yéene.
Fas yéene jàpp farata.
Jàpp farata.
Nga wax ko wala nga yéene ko ci sa xol.
D'accord, parce que c'est vrai que ñun dañuy wax fas yéene jàpp julli.
Jàpp julli farata. Ndax naafila julli la.
Waaw, kon dañuy yokk farata bi.
Waaw, mi ngi mel ni bésu àjjuma. Ñu bari dañuy xëy fajar teel sangu janabaw naa àjjuma. Bu ñu xëyee fajar lañ koy def, dem jumaa ja. Amuñu ca barke ba de, dañoo sangu janaba rek. Amuñu ca barke ba. Avant ngay dem jumaa, boo defee lépp ba toog ba pare,
Oui.
10 minutes avant ngay dem jumaa, nga dem dugg sa saal ba, yéene booy yéene fas yéene janabawu jumaa bu àjjuma. Noo ko waxee baax na, français, anglais, noo ko waxee baax na, Yàlla lépp lay làkk ndax moo sàkk làkk. Nga na nga ko yéene sa xol rek wala nga wax ko, fas yéene janaba àjjuma, nga def ko. Boo génnee boo jumaa ja doo ca teg dara.
Fas yéene, fas yéene.
Waaye est-ce que xamoon ngeen lenn ci yéene ba ci sarax bi? Ñu bari xamuñu ne dañuy xëy di saraxe
Da ngay yéene
ngir dara, waaye sarax ba ñoom ku dimbale nit rek rek tiyaaba boobu lañ ci am, duñ ci am tiyaaba sarax.
Parce que
Fas yéene la.
Yéene wuñ ko. Ah, dëgg la kay.
Da nga koy yéene sa xol. Ñu bari duñ ko def. Booy julli te yéene woo julli, amoo julli.
Dëgg la.
Ñu bari dañ naan fas yéene julli kàbbar, amoo julli. Kàbbar fas yéene julli ci sa xol, amoo julli. Lu tax ca naayim ba, lu tax ñuy guddal laa buñ ne Allah, bu ñuy takk biir buñ ne Allah, lu tax ñuy xëcc laa ba ca laa boobu noonu, diggante a bi ak hu bi, laa boobu noonu fa ngay dugal ci sa xol, moo tax ñu koy xëcc. Bu dee da ngay julli sa bopp, bu dee da ngay julli ci mbooloo moom, ka jiite moom nee na yéene naa li ki jiite yéene, jeex na tàkk. Maanaam ñu bari xamuñu ko.
Dëgg la.
Ñu ma jege jege ji xamuñu ne ci diggante A bi ak hu bi, boo ko yéene avant amoo, boo ko yéene après amoo. Ma te loolu moom yomb naa vérifier ci téere.
Akbar.
Ku bëgg boo delloo ci TGP bu Sëriñ Sam Mbay mook Babacar Diagne leeral na ko fa. Yeneen téere yi ñuy jàngale laxdar yi sax, bu ma juumul mën nga ko fekk ak feneen ak feneen. Laxdar wala risaala, Yàlla jégal ma bu ma juumee. Waaw, loolu yëpp damay taxawaalu rek di ci waxtaan nii. Léeg-léeg ma dugg fii, léeg-léeg ma dugg fee waxtaan.
Yàlla de bindal tijaaba.
Amin. Te loolu Du ma doomi soxna. Mu ci daje kilifa nag, ma lem sama genn toog déglu ko, root ci moom. Maanaam pas-pas ji nga live Aziz bi nii, li mu jaral nit ñi, ku mu ko jaral ci xam le minimum sa diggante ak Yàlla rek. Waxuma la sax xam Yàlla, xam leen ma balaa ngeen may jaam, soog maa jaam, waaye xam leen Yàlla na ngeen koy jaamoo ba pare. Te loolu dañ ko bind noir sur blanc, kenn amu ci excuse. Te duñ ko waxtaane. Bés bu ne ñu tee nit ñi yóbbu safara, ni yóbbu àjjana. Sëñ Moustapha Sall mi ngi ci YouTube bi, moom moo wax ci benn xasida saana ilaahi la doon wax. Yonent bi Yàlla di wax ak yonent Yàlla Isa, xaalallahu yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum, maanaam di ko wax xasida gi ci loolu lañ ko tëggee. Yàlla di wax ak yonent Yàlla Isa ne ko yow yaa wax ne sa way jur bu jigéen Yàlla te yow Yàlla nga. Sëñ Moustapha Sall moo ko leeral, mu ngi ci YouTube bi. Mi ngi dund, ñemewu ma ko waxal lu mu waxul, yabu ma ko, yaay yabu ma ko sax, ñemewu ma ko. Mu ni bi leen Yàlla bi laa Yàlla posé question bi te bésu penc bi mu posé question, ndax Yàlla présent, passé, futur amul ci moom, mën naa jël kenn ku ko soob wan ko la xew bisu penc. Mooy kanam ak ginnaaw, présent, passé existé wul ci Yàlla.